Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Maître Moussa Diop daal dinay addu jëme ci li nga xam ni moo di coalition Diomaye Président, ci ginnaaw bi nga xamee ñoom premier ministre di wuyee turu Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moo di président bii la di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñi le ak ci gouvernement bi daje nañ ni foofee ca démb ci fi nga xam ni moo di King Fahd Palace ngir kat daal di waxtaan bu baax a baax. Ndax kat dañ daan gis ni gouvernement yi fi daan jàll yu nekk, bu ñu amee ak coalition wala leen ci ay parti politique, mën nañ ne ci ñoom ñëpp le dañuy gis ak pàccoo da day am bu baax ci réew mi le. Waaye ñu gis ni gouvernement bu bees bi le amul kenn ki nga xam ni mën na cee dut ak baaraam. Ndax kat li waral lu mel du leen lu dul ñoom ñi nga xam ñu composé gouvernement bi dafa nekk ñi nga xam ni saa su ne ñoom ñi le am nañ ak capacité, am nañ taxawaay bi nga xam ni ñoom ñëpp am nañ yaakaar ba bu leen Sénégalais gunge war nañ mën a defar réew mi bu baax a baax. Ci loolee sax mu nekk mbir mi nga xam ni maître Moussa Diop daal di àddu jëme ci ginnaaw bi nga xamee kii di Ousmane Sonko premier ministre ak Bassirou Diomaye Faye président de la République daje nañ ngir kat sàkku saafante bu baax a baax ak coalition Bassirou Diomaye Faye bile. Waaye ci loolee ndogal yi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na ko jël ci coalition ba bile ngir kat boole ko ci programme bu baax a baax, waaye kat ngir di amal ay leen ci ay waxtaan saa su ne ci 2 weer wala 3 weer, waaye tamit daal di waxtaane bu baax a baax. Mën nañ ne bi ñu gis ni mooy tàggatoo bi am démb ngir kat ndax kat ak coalition ak ñi nga xam moo di njiit réew mënuñu ànd benn yoon. Waaye nag moom mi nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina def le tout ba du fàtte mukk li ko fal, ndax kat du leen lu coalition yi la ginnaaw askanu Sénégal. Moom mi nga xam ni moo di maître Moussa Diop daal di àddu ci loolu ngir xamle bu baax a baax taxawaay bi nga xam ni président dina ko amee jëme ko ci coalition bi le, waaye tamit dina ko amee bu baax a baax ngir kat fexe la tout lépp daal di jaar yoon. Moo tax maître Moussa Diop daal di xamle jamono gi ñëpp ñu ngi ubbi woon seen gët ak seen lamine ngir kat commencé dinget bu baax a baax gouvernement bi nga xam ni président Ousmane Sonko wala premier ministre Ousmane Sonko war na ko teg. Waaye nag mën nañ ne ginnaaw bi nga xamee fal nañ ko, amul ci leneen loo xam ni war nañ ko mën a am ci laam-laame ngir kat gouvernement bu am solo la. Li ñu war a nekk mooy Sénégal yi ñëpp manko daal di leen ñaanal ñu mucc ay daal li nga xam ni moom la ñuy séntu ñu def ci daal ci am liggéey bu am solo. Ci loolee sax ñu moom maître Moussa Diop daal di xamee dañ daan gis saa su ne ak coalition bu jàppale président ba mu fallu, li ñu daal di xam ak xaar ko daal mooy pàccoo, te bi ñu gis nii mën nañ ne pàccoo du ci am benn yoon. Ba tax na loolee moom maître Moussa Diop daal di koy rafetlu bu baax a baax, waaye yemu ca daal di xamle jamono guñ toll nii ki ñu gis ni muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak tànk yi nga xam ni dafa gum na ko ak li nga xam ni gis nañu mën nañ ne am nañ yaakaar du leen war benn yoon. Waaye ci loolee mën nañ ne temps bi moo ko moo mayewul woon, ba tax na gise bi démb rek la mënoon nekk. Ndax kat ginnaaw ba mu ngi fay lii di campagne am, mën nañ ne ba mu fa jógee ñu fal ko président, loolu mu ngi doon xool ni kan lay war a defee ak gouvernement am, waaye tamit nan la war a mën a waxtaanee ak askanu Sénégal, muy li nga xam moo di passation de service, waaye tamit li nga xam moo di 3 avril bi muy war a def déclaration li nga xam, waaye tamit mooy prêter serment yooyu bu ko boolee amul woon benn yoon ngir jàkkaarloo ak coalition bi bile. Ni ngi ni démb nag def na ko foofee ca King Fahd Palace. Dañu war a ñaanal coalition bi ñun ñëpp àndandoo liggéey jàppale ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bañ ko falee ba pare. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la.